Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar yottu waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi ci tomb bi nu yëkkati woon, te mooy lan moo sabab tas yu bari yi, lan moo sabab sëy yi tas te bari. Tomb bi ñu nekkoon démb mooy adamu fahmil azwaaji li baadihimul baad. Ñu ñaar la ko tomb tey bi incha allah, ixtilaafu saxsiyati wa xayaati sharikayni qabla wa baada ziwaaj. Saxsiyatu azawja wala saxsiyatu sharika wa sharik mooy nit dafa am lu yàlla di mooñ ci moom, mooñ ko ci moom ci ay jikko, mooñ ko ci moom ci ay melokaan. Mu di ko góor kiy takk si ak ku jigéen ki ñuy bëgg a takk. Wuute googu ñuy wuute ñoom ñaar ca tànn ga doon na ca feeñ. Wuute gi léeg-léeg it kii càlle la dëkk, daa am aaday càlleeg seeni tëral nag yépp. Kii cil ma xambaakol la dëkk, aada yi waa càlle xam ak seeni cosaan, mbokk mi jóge cil ma xambaakol ñëw fa mën na koo ñàkk xam. Moo tax soo masaan ñëw di takk si jabar ca càlle, kere ba ñuy takk si nogo yi di ko yóbbu mbar, dañuy tëralal waa mbar seeni aada, ñoom waa càlle seeni cosaan. Yooyu bu ko Fallou Cissé masaan na jàpp wala Cheikh Ahmad Bamba Diagne mëla ca Pikine, tabarakallahu, nga gis ne sunu culture bi ci wàllu googu dafa amoon solo. Li ñu bëggoon mooy jegeele ñaari aada yi rek lañ bëggoon, jegeele ñaari aada yi. Ndaw si dafa jóge càlle nara sëyi cël ma xambaakol. Waaw, waa cël ma xambaakol ñëw càlle, ñu mosal leen tuuti ci suñuy aada. Waaw, ñu yóbbaale ko, daal di yóbbaale seet bañ fa jëlee. Loolu lu am solo la, lu am solo la. Mooy ku góor kii nekk jëkkër, ban shaxsiya la am? Waaw, ban shaxsiya la am? Jan aadaane ci moom, lan ban doxalin? Xam nga penc mi fi ne da ngay dégg ñu ne ñii ay bawal bawal lañ, ñii ay saalum saalum lañ, ñii ay ajoor lañu, waaw, ñii ay waalo waalo lañu. Waaw, lu am solo la. Gis nga, bu ko defee booy dugg ci lébu yi wala lébu yi dugg ci yow, waaw, boo xamee seeni aada ak seeni tëralin door caa dugg, dafa am lum lay dimbalee. Loo ko may da ngay dugg ba ci biir rekk, tabarkàlla, am lu nekk gan ne jeef lakkal la witt, doo xam noo koy rombe. Te loolu su amee ci diggante ñaari way dencante, rawatina jamono ji nga xam ne Xale bu jigéen bi bëggut a dëkk ki goroom, ndax li ma waxoon ci bindub démb bi, goro yoo xam ne boo yëkkatee dépense ñu ne tegal ci sama loxo, nga yëkkati xotti ñu ne tegal ci sama loxo, ak bale sax boo ko jënd tegal ci sama loxo. Bu ko defee ku jigéen ki ci kër gi day seetaan rek, day seetaan rek, déedéet. Loolu xale bu jigéen bi ne appartement laa jëm, nañ ma wutali fu ma dëkk. Aha, bis boo ko wutalee fu mu dëkk ñu ne génn na kër ga ndax jigéen. Moom de jigéen a ko gënal yaayam, moom de nangam ak nangam, fekk loola mënoon naa ñàkk ci diggante bi. Su ko defee aada yi ku góor ki lii tax mu jegeeg aada yi ku jigéen ki mooy ku jigéen ki sëy si ci kër gi fekk fi goro yi, papa jëkkër ak yaayu jëkkër. Léeg-léeg mu fekk fi mag ju jigéenu jëkkër, léeg-léeg mu fekk fi rakk ju jigéenu jëkkër. Waaw, léeg-léeg mu fekk leen fi. Mag ju jigéenu jëkkër war na doon njëkke, waaw, di teg ku jigéen ki ci yoon, jàppale ko càmmiñam, jàppale ko càmmiñam. Waaye bu ñu féeteeg seen yaay ñoom ñëpp, te lu seen yaay xotti, lu fu seen yaay rëdd ñu ne foofu la, mën naa am sax si yay di gën di sore, di gën di sore. Te it marxala bi nga xam ne mooy mbirum sëy, bu amoon lu am ndëgër laay, mooy marxalatul xutuba, jamono bi nga xam ne dañoo toll ci wàllu labat, labat ak waxtaan. Waaw, labat ak waxtaan. Buñ ci tollee dañuy toll ci ku ci nekk xam li ngay bëgg a dugg, ki ngay bëgg a dugg. Waaw, su ko defee famille bi nga xam ne ci ngay dugg si yow ku jigéen ak famille bi nga xam ne ñoo lay jëli indi, départ bi mën nañoo ñàkk a bokki aada. Waaye bu teey amee ñépp teey lu ndànk, mën nañoo dem ba ndaw si, loolu wolof naan seey si, xam nga sëy si ak seey si. Seey si mooy famille bi ñoom ñooy suukar, xam nga famille bi ñoom ñooy café. Ki nga xam ne mooy ku jigéen ki ñëw moom mooy suukar. Suukar na bu ñëwee ne man duma seey, boo moytul la ñuy naan du neex. Waaw, suukar bu ñëw ñu ne ko tey ngay seey, ñam fekk si du sotti. Wax naa ne jëkkër yépp café ci gën a naqari deret ak ni mel noonu ñuul kuk, waaye teewul bu suukar ñëwee sëy sil ko, bu seeyee boo yëkkatee daal di mën a naan. Ndaw si sëy si jikko yu suukar lay yor. Famille bi ñoom léeg-léeg nga ñëw ci famille boo xam ne bii jikkoy café lañu, famille boo xam ne bii jikkoy meew lañ yor, famille boo xam ne bii jikkoy basaab lañ yor wala bisaab. Waaw, famille boo xam ne bii jikkoy jus d'orange lañ yor. Yow lu mën di xew rek, yow miy sëy si yow yaay suukar. Waaye yii ma lim yépp ndaw ku ndaa yi xam nañ ne ku ci suukar fekk fa nga nekk rek, tabarkàlla jële la fa nga nekk yóbbu la feneen te du am aw tur. Waaw, kafe gee ka neex, waaw, meew mee ka neex rek, loolu ngay dégg, waaye doo dégg mukk suukar see ka neex, te moom li neex moo ko neexal. Moo tax suñu demee tuuti ñaar ñooñu di sëy war a am benn doom wala jenn doom, ñaar jàpp ñett, su fekkee taxawuñ niñ ci war a taxawee, day daal di indi loo xam ne ñol-ñol jay tàmbali foofa, ma waxaat ko, mën naa jur ñol-ñol ju tol ni sama tombub démb bi. Ah, léegi su famille bi jàppee, waaw, goro yi jàpp, jëkkër góorgóorlu di jéem a jegeele seen diggante, ndax léeg-léeg cëb sëy départ ba ñu jegee, wax dëgg yàlla, léeg-léeg ca sëy départ ba ñu jegee, Nga xam ne li may wax ni mën na caa ñàkk am, ixtilaaf bi mën na caa ñàkk am, waaye léeg-léeg ixtilaaf bi am ca, bu ci amee ci lañuy wax noonu, mais bu ci amut wax dëgg yàlla am léeg-léeg départ am benn ñol-ñol du ci am, ndax ixtilaaf saxsiya def caa amut. Dañoo départ rek daal di déggoo kaar-kaar. Déggoo googu nag bu ko kenn yàqut, dañuy dox tuuti ni ma ko waxe woon ci bindub démb bi, ay gone ñëw wàll si ca sëy ba, al atfaalu, waaw, daal di wàll si ca sëy ba, bokk yeeg famille bi daal di nekk. Kon ñoom ñëpp danañ mën a daal di nekk ci amul benn jafeñ-jafeñ bu ci am. Waaye su fekkee ne jàppale wuñ ko jigéen ki seey si ba mu seey nii suukar di seeyee ci ñam yi ma tudd sànq wala naan yi ma tudd sànq, su deful loolu rek mën na andi ñol-ñol. Tey ñu ne jàppal bàyyil, ëllëg ñu ne jàppal bàyyil, ëllëgaat ñu ne jàppal bàyyil. Lu tax? Parce que ñaar ñi nga xam ne ñooy sëy bokkuñu ay aada, bokkuñu ay cosaan, te amut ku leen jàppale ba seen aada yi jegente, amul ku leen jàppale ba seen cosaan yi jegente. Loolu nag goro moo ko daan def bu góor, wala goro moo ko daan def bu jigéen. Ki sëy si bëgg a jël ay aada yi yim juddoowut dana métti. Moo tax lislaam bëggoon teel a maye. Lislaam dafa bëgg lool teel a maye. Lum teel teel bëgg na. Lislaam lum teel teel bëgg na. Moo tax péncum laa yéen foofu dañ fi am solo lool tabarkàlla, teel a maye. Ndax lan? Kii ñëw ci aada yum xamut, bu làggee ci ay aada door a ñëw jox ko aada yi du yomb. Waaye su fekkee dafa teel a ñëw, nga xam ne li ëpp ci màggam ci aada yii la ko màgg si, loola mën na ko dimbale lool. Waaw, dafa jóge cël ma xambaakol bi muy sëy si càlle amul 10 at, bi muy sëy si càlle amul 10 at. Kon cil ma xambaakol defagul ci moom aada yoo xam ne waa càlle mënuñu ko dindi, déedéet. Waaye su nekkee cil ma xambaakol ba am fa 30 ans, 35 ans door a ñëw càlle, aada yi cil ma xambaakol def ci moom ak cosaan du yomb, càlle daal di koy dindi. Te sëy yi yóbbaale say aada ak say cosaan ak sa éducation de base, dindi ko yombul jëkkër yépp. Waaw, yàlla ca naqari it, su yàlla ca naqari, su fekkee jàppe woo ko ne kii fi sëy si ñàkk déggoo gi ak wuute gi li ko waral du dara lu dul yum tàmmoon te yooyu amul fii, fekk ko fii. Soo xamul loolu sëy ba du yàgg. 2 fan ak ñett nga teg ko loo xam ne daaw ñu ko ko teg, wala nga tere ko loo xam ne daaw ñu ko ko tere. Moo tax lislaam foofu nit ñaa ngi koy yedd, di tudd ay mariage précoce ak mariage des enfants, sëy yu teel yeeg nañ ko xeex ak. Waaye lislaam moom loolu la gisoon ci sëy yu teel yi, mooy teel a maye gone gu jigéen daf koy dimbale ci fa mu jóge, aada yu bari songuñu ko fa. Xam naa léeg-léeg ma ne nañ ma baal, léeg-léeg ma ne am na ci sunu penc mi xeet wu ñu tuddee pël. Pël, yàlla na yàlla yokk leen barke ak tawfiix. Ñun ñëpp daanaka ca lañ bokk, nous sommes des Haalpulaar. Waaye ñoom lii di dal nii say tas yu bari ak ñoom seen yooyu, demal ca ñoom doo ko fa fekk. Tas yu bari yii, ah man de demaguma tribunal ba seen fa ñaari pël yooyu, ñaari pël sàmba dara la kumba, waaw, ñuy xëccoo na ma bàyyeeg na ma wàcc, déedéet. Lu tax? Benn secret la am. Secret bi mooy dañuy teel a maye kumba. Waaw, Laayeen gi it tabarkàlla, li ma leen di gis tribunal ñuy layoo cib sëy bëriwut. Waaw, bëriwut de. Teel a maye googu dafa am lu muy am lu am solo, mooy fa nga jóge aada yi mooñagu la mooñ gu nit munta dindi. Fi nga jëm aada yi mën na laa mooñ mooñ gu mel ni giñ bëgg nga mel ko. Waaw, loolu moo tax bu ñu tollee ci ngoro ñu bàyyi ci xel, waaye bu ñu tollee ci tànn ñu bàyyi ci xel. Ndax ba saxaaba ba ñëwee ci yonent ba toog, mu ne ko diw, mu ne ko xanaa dangaa takk jabar, xanaa dangaa takk séet? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa gone nga takk, mbaa gone nga takk. Baat bu ko yóbbaloo xam lu xew, mbaa gone nga takk, loolu la ko wax. Mu ne ko ah déedéet, jeeg laa takk, jeeg laa takk. Yonent ba ne ko mënoon ngaa takk gone mu di la foye nga di ko foye. Ndeysaan, foofu boo fi duggee da ngay gis ne gone gi jubbanti ko moo gën a yomb jubbanti mag mi, ndax matt gu tooy jubbanti ko moo gën a yomb jubbanti matt gu wow. Waaw, te ginnaaw réeroo walla mer du man di ñàkk, fexe ba bu réeroo ak mer amee ñu mën koo jéggi jàll daf ci am solo. Te it loolu def ko gone moo gën a yomb, ndax gone gi sëy si ci bi muy gone nga xam ne gis mbaaxam gu jigi gu jëkk ca sëy ba la ko fekk. Allahu akbar. Ndax alxuraan joxoñ na ca suratul mujaadala ba muy wax ñi nga xam ne ñooy jàpp idda ci buñ leen fasee, wax na ca gone gu gisagul regal teñ fase ko nu muy jàppe idda. Gone guñ fase, gone goo xam ne tollagul ci gis ay regalam ñu fase ko, nu muy jàppe idda. Waaw, loolu am na solo lool tabarakallah ci bunt bi, am na ci solo lool tabarakallah. Su ko defee saxsiya googu ku jigéen ki xam ne jëkkër ji mu am du wax lu dul dëgg, du dox lu leerut, waaw, du gérer détail, waaw, am na confiance, wóor na, nob na, yërëm na. Bu ko jigéen xamee ci jëkkëram, yooye da nga koy améliorer, maanaam da ngay fexe ba mu gën di yaatu, da nga koy mise en jour. Mise en jour yi ñu def suñu téléphone yi moom nga koy def, waaw, moom nga koy def, ngeen ànd ca. Bu ngeen réeroowut, bu ngeen di ndaw, bu ngeen yàggee ci ligne boobu dana mujj ak réeroo du am. Adduna ba àdduna jeex nag, mag ñu ne ci néeg sëy te réeroo moo ci gën a métti, ma wax la ko tey. Adduna ba àdduna jeex ñaari mag ñu nekk ci néegu sëy ba noppi réeroo moo ci gën a métti, waaw, ak métti. Ndax doo xam looy lay gone yi, doo xam looy wax, moom daal muñ képp a fa sës ak nangu képp nag. Waaw, su ko defee bu jabar xamee jëkkëram ci al amaana, muy confiance, xam ko ci dëggu, xam ko ci al mawadda wa rahma, ku góor ki it xam ko ci jabaram, dama ne seen toogaay mën naa yàgg, seen sëy mën naa yàgg ba ay gone fekk leen ca.
Daa nga gis sax ñu dem ba ay sët fekk leen ca. Waaw waaw, ay sët fekk leen ca. Gone gi man ne yaay, mu ne ko ha, mu ne wuyul sa yaay, mu wuyu yaayam. Wala papa, wuyul sa papa, mu wuyu papaam. Waaw waaw, amoon nañ ci daara ji yenn gone gu jigéen gu daan jàng si gu ma daan wax loolu ndeysaan. Waaw, ñu dëkk Kastoor. Su ko defee ñooñu mbokk yi, bu fekkee ne seeni aada ak seeni cosaan dafa wuute, seenu tëggin, seeni binya dafa wuute, seeni famille wuute, bu ñu liggéeyee ci côté boobu te parents yi jàppale leen ci, danañu jege ñoom ñaar. Loolu nag ca tàmbali ba lañ koy def, ca tàmbali ba lañ koy def, ca ba ñuy tànn. Bu ñu tànnee koo xam ne jar na def yii it, ñu góorgóorlu ca ba yooyu am. Waaw, ñu góorgóorlu ca ba yooyu am. Waxoon naa ko démb, teel a dem appartement bi gënu ci, gënu ci. Na ne ci kër gi, waaye na bàyyi jëkkër jàppale jabaru doomam, na yaayu jëkkër jàppale jabaru doomam. Ki nga xam ne màggu jëkkër la te doon jigéen, bu xamee luy cëram ak luy rolam tem yam ca, maanaam li ko war ci sëy bi tem yam ca, mën naa am càmmiñam du am lu ko métti. Ndax say bokk bu ci amee ku réer ak sa jabar, yow dañ lay jàppe benn naafiq, wala ñu jàppe la ku faral jabaram te roq soosu ndiixu te génn. Moo tax ñoom it fexe ba réeroo du am daf ci am solo. Waaye ànd ba ànd jeex, lii tax ab ànd continuer te wéy te neex, la koy def lenn la, mooy asabru, te mooy muñ. Wasbir ala ma yaqulun. Waaye ku dul war na baat, baat bu dem dellu si, baat buñ la wax nga wax ko du noonu. Ñi nga xam ne ay rakk lañ ci jëkkër it, nga xam ne jabaru seen mag moo leen mag, nañ ko nangoo féete ak ndaw. Moom tam mu di leen conseiller, di leen jubbanti ni ko ñi ko mag di conseiller ko jubbanti. Ah, loolu de bu amee cib sëy, ñàkk jee am nag moo indi tas gu bari gi. Ñàkk gi am moo indi tas gu bari gi. Waaw, dugg foo xam ne fii xaw naa doy waar, seeni aada sore te liggéeyu leen, jëflantewu leen lu tax aada yi jege. Waaw, su ko defee bu ñu nekkee ci kër gi, ku ci nekk def ixlaas. Waaw, lii la war lépp nga di ko def, te itam ba bàyyi xel détail yeeg awlawiyaat yi, maanaam li jot luñ ci njëkk, ñu ci njëkk a def, yi jot yépp lu ci gën a jot, fiqhul awlawiyaat, li jot yépp lu ci gën a jot. Ndax sëy boo dem dafa am loo xam ne jot na ak lu jotagut, ak lu jot jàmp ak lu jot te jëmput. Li jot te jàmp moo war a jiitu li jot te jëmput. Waaw, tabarkàlla. Ñoom imaam Kanté bi leen daan defal formation, ñi leen ko daan defal nee na loolu lañ leen daan jàngal, fiqhul awlawiyaat. Lii jot na waaye jëmput, lii jot na moo gën a jàmp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Bind bi jeexut. Bu leen neexee it ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2, 88 628 98 98 ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf. Ak seen fore yëkkati jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.